Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaram noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Maa ngi lay ziar ba alhamdulilah. Kon ñu ngi tey ci 10e leçon bi, mais nekk neuvième lettre, ñu di ko wax tatànk. Xam naa lii ñu ko def nii mu taxaw nii moo tax ñu tudd ko tatànk. Ñu ne tatànk boo ko maasee masqué ci kaw to lay doon, to da ngay mel ni ko lok sa làmmiñ bi. Fii tatànk boo ko maasee masqué ci kaw to lay doon, alif xëcc ko mu nekk too. Tatànk boo ko maasee masque lonk ci kaw tu lay doon. Tatànk boo ko maasee masque lonk ci kaw tu lay doon, waaw xëcc ko mu nekk tuu. Tatànk boo ko maasee masque ci suuf ti lay doon. Tatànk boo ko maasee masque ci suuf ti lay doon, yanara xëcc ko mu nekk tii. Tatànk boo ko maasee ñaari masque ci kaw tan lay doon, tan. Tatànk boo ko maasee ñaari masque lonk ci kaw tun lay doon. Tatànk boo ko maasee ñaari, xaw ma, boo ko tombe benn tomb ci suuf te lay doon. Tatànk boo ko tombe benn tomb ci suuf te lay doon, yanara xëcc ko mu nekk tee. Tatànk boo ko maasee masque nekk ci kaw at lay doon, at. Tatànk boo ko maasee benn masque, ah man de ñaari masque néeg laa ko maas de, sadd la war a doon. Boo ko maasee masque sadd ci kaw at lay doon. Sadd mooy lu mel ni trois bu juutu wala e bu juutu rek, loo ko mën a tuddee. Kon mu nekk to, too, tu, tuu, ti, tii, tan, tin, tun, tee, te, tee, te, tee, at, at. Lii sadd la, moom mooy def nii rek, sorry, mooy at. Kon